Bul fàttee abonné lu jiitu nga seetaan vidéo bi te bës cloche notification bi, loolu mooy waral vidéo buñ jugal nga mën cee jot.
Ndegam jamono ji dafa xat, yàq gi bari, ñiy lore bari, ma bëgg tënk yenn ci xasida yoo xam ne ñooña danañ ko mën a jariñoo ci mbir moomu. Loola mooy lan? Waxtu wu ne ngay dégg dëkk bii ay njeexum di fi am, ñuy reye, di sàcc, di dóore, di daane, te mel ne nam war a amee siiwi ba ca war bañ jàpp leen wala la ca war duñ ko def. Jiiñu ñu ko kenn nag, waaye amut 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 benn buñ topp ba am ca lañ bëgg. Te moo ne day dongob daara bu génnoon sa kër sëñ daara yorub jéng képp, balaa mat juróom-ñaari jéego ñu jàpp la, jàpp sëñ daara ba tëj. Kon jàppub sëñ daara da leen a gënal jàpp sàcc bu tooñ Tuuba. Waaye nag Sëriñ Tuuba amoon na solution ci loolu. Kon nag ñi nekk seen biir kër, commerçant yi, borom place yi, maa ngi leen di baaxe xaside yii ngeen fonk ko. Bu ko defee ñiy lore du ñëwati ci yéen, ndax Sëriñ Tuuba faggul na leen lépp. Genn gi moo di asmaau ahli badrin. Waxuma leen nag ngeen di ko jàng. Li tukkal àddina, bombe bi nuñ koy tuddeeti, bombe atomique. Bombe atomique nit da koy am, réew da koy am teg fa ñu ragale ko ko, waaye du lu ñuy taal. Asmaa lu badrin dañ koy teg ci bagage muy wattu kër ga, waaye du lu ñuy jàng. Waxuma kenn jàng ko, waaye ku am sa place teg ko fa, kuy lore du fa dem. Ku am sa kër def ko fa, ab sàcc du fa dem. Am na xasida it gu sëñ bi tënkee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Xasida googu yi, képp kuy ubbi sa place jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina juróom-ñaari yoon, boo ko mënee nga def ko 70 yoon, tëjee ko xasida gi, kenn kuy lor du la mën a jege. Bu dikkoon ba jege la, dañ koy dëw yi mu dem, du egsi. Kon nag sëñ bi bàyyiwul dara, faggul na leen lépp. Ba ca topp nag mooy gim aari dëkkit muy Matlabul Fawzayni. Dee leen ko jàng suba ngoon, bu ko defee duñ soxlaal kenn dara, lépp dana ñëw. Wa risqa hajhal atyab al xalaali